Déedéet, cin bokkul cafin.
Xanaa mbooloo du mbooloo rek.
Non, mbooloo du mbooloo rek, parce que mbooloo am na mbooloo yoo xam ne mbooloo bu ñu àbb ak mbooloo bu ñu jënd ak mbooloo boo xam ne dañu ñëw intentionnel bokkul. Parce que def naa ne du tey rek ci revue de presse yi ñëpp a ngi wax ne 90 millions lañ dégagé pour mun a def mobilisation. Ñu gis ay jeunes yoo xam ne ñu ne dañ leen fay, ñii ne 2000, ñii ne 5000, ñii ne 3000 au moins. Ci loolu moom ci ñoom lañ ko dégg, mais ñun su suñu mbooloo kenn mënut a wax ne benn dërëm nit jox na ko nit. Te defe naa ne ñi fa nekkoon ñëpp, yéen journalistes yi mun ngeen interviewer kenn ku mën a ñeme wax rek ne jox nañ ma benn dërëm. Kenn ku ñëw yaa ñëw sa propre gré. Ñii dañoo dox, ñii dañoo dugg oto, ñii dañoo kii, mais ñoom au moins nit ñu ngi ñëw ne dañuy mobiliser di joxe xaalis wala di kii. Kon mooy wane ne cin bokkul cafin daal. Voilà, sénégalais yi defe naa ne am na loo xam ne li ñu gis peut-être ci président Ousmane Sonko ak li ñu gis ci ñeneen ñu bokkul moo tax yëg-yëg du benn.
D'accord, yëg-yëg yi du benn, mais en tout cas mbooloo mi bari woon na. Mais ci boobule meeting, parce que la ci xew yëpp bari na, ñu gis que ni ñoom yi lancé nañ ci ay message. Mais bala ma ñëw ci lool, parce que kii di Pape Malick Ndour, ñoom feesaloon nañ fee ci rond point que cité Kër Góor gi, mais nee nañ heure bu ngeen di wootee ñoom aussi danañ woote ci wet gi, parce que ëppoo leen ay ndaw yi nga xam ni yéen a ngi leen di génne ji leen xërtal pour que ñuy xeex ak nit ñi.
Waaw, Pape Malick Ndour ni mu def nii wala ci li mu nekk, looloo tax ñu nommé ko, parce que moom moo fi nekkoon ci télé yi di saaga ak di def nangam, ba tey li mu bëggoon mu am ko. Kon day continuer peut-être ci dynamique boobu. Mais nag bu ñu sonn, gis nga ñoom moomuñu réew mi, te dañuy wax rek, ñi war a wax nañ wax, parce que yaa ngi gis peut-être arrestation yu bëri ñu ngi koy def ci côté patriote, ci loo xam ne amul fenn. Ñun nee nañ génne nañ programme ne dañuy wër ndomba, am nañ droit wër ndomba, am nañ droit sensibiliser, am nañ droit wër réew mi fu ñu neex ak nu ñu ko sentiré, lépp ci dal ci yar. Mais pourquoi ñun bu ñu génnee ñu mun ñu xaqatal wala jàpp suñu ay ndaw? Tey gis nga lu xew Diourbel ak li xew fii Dakar ci kii yu président Sonko bi, ñu bëri ñu ngi leen di jàpp wala di teg ci yoo xam ne liñ ko jàppee mooy jaayum doole. Te ñoom ñu bokk ci ñoom, lu leen neex la ñuy def, lu leen neex moom daal. Dafa mel ne boo bokkee ci Macky, defal lu la neex, waxal lu la neex, jëfal lu la neex, dara du la ci fekk. Képp ku bokkul ci Macky, rombati na nga bokk ci côté Ousmane Sonko, loo wax tey nga di impunité boobu la ñuy bañ. Ñoom nag comme nee nañ ñun bu ñu wootee dañuy woote, xam nga loolu mooy indi coow. Ñun am nañ droit woote, ñoom it am nañ droit woote. Ku nekk na woo kii, maanaam sympathie ñi nga xam ne am nañ ci yow sympathie, kooku am nañ ci droit, am na ñu leen bëgg, kooku kenn du ko weddi. Mais ñu nit li ñu bëgg te ñu jaral leen, nañ ñu bàyyi ñu woote. Mais ñu bëgg indi benn jafe-jafe pour mën a annuler suñu ay manifestation, loolu rek moo tax ñuy dañuy provoquer instant bi, dañuy provoquer. Boo seetloo lii ñuy wax nii yëpp ay provocation la. Ñun woote nañ, ñu teguñ ci ay jours, ñoom ñu woote, ñoom ñu woote di jënd, ñun woote wuñ ci jënd. Te gis nga mag bu tëddee di tuur ndox boppam, kan lay tooyal? Boppam lay tooyal. Man jàpp naa ne ñoom dañoo tëdd di tuur ndox seen bopp, kon seen bopp la ñuy tooyal. Gis nga naxaate jaru ko. Ñoom am na lu ñu fi waxoon, te defe naa ne lu ñu fi waxoon président Ablaye Wade defoon nañ ko fi. Muy 2 millions de cartes. Bu ñu amee 2 millions rek mooy wane ne gagné nañ. Te wane nañ ne ñoom peut-être ci logique boobu la ñuy jéem a donné pour wane ne Sénégalais jox nañ leen bopp, ñoom ñoo yor majorité bi, mun nañ dajale ay nit ak yooyu. Mais dajale nit taxul nit ñi voteel la, dajale nit taxul. Mais ñun ñiy ñëw, ku waxal Yàlla rek yow, defe naa ne bu leen fa sunu meeting bi passé, gis ngeen li leen fa fekk. Yéen a demal seen bopp. Bi président Ousmane Sonko di wax ak di def discours ba muy jël kàddu, boo sànni woon dërëm wala 100 francs kenn du ko dégg, pour wane ni ñëpp a dal bi président Ousmane Sonko di wax. Ñoom balaay meeting bi di jeex ñëpp dem nañ. Amadou Ba bi muy wax presque waxul ak militants yi, ñan la doon waxal? Duñu woon ñi fa ñëw de. Presque moom dafa mel ni ne ña ñëwoon ñëpp bi muy wax moom déglootuñ ko, te ñoom moo leen fa taxoon ñëw. Xam nga kon moo tax ma ne la cin bokkul cafin, bokkul ak président Ousmane Sonko bi muy wax àdduna yëpp a koy déglu, ñëpp na tekk di ko déglu, parce que li leen taxoon jóg moom moo leen taxoon jóg, le projet moo leen taxoon jóg. Mais ñoom dajale moo taxoon ñu jóg, mais taxul nit ñi am sympathie ci ñoom. Peut-être nag ñoom li ñuy def nii rek wane pour en face du monde, wane ne nit ñi ngi ànd ak ñoom, loolu nax sa bopp la rek. Bu ñu sonn daal, man loolu laa jàpp, dañuy nax seen bopp rek.
Nax seen bopp nga ko jàppe, d'accord. Ba moom Amadou Ba moom sax, parce que moom nee na instant bi amuñu plan B wala C, président Macky Sall. Mu mel ni que est-ce que loolu du firndeel que ni day dëggal firndeel troisième candidature Di président Macky
Troisième mandat. Waaw, ñu man balaa ma doon naw Amadou Ba ni may nawee président Ousmane Sonko mooy biñ koy jiiñ ci alalu réew mi, dafa am Def la déclaration de patrimoine. Moom Amadou Ba, bi ñu ko fi tegee ba léegi, ci man ngor wane woon na wala pouvoiriste wane woon na mu def déclaration de patrimoine ne lii laa am, fii laa bëgg yow réew mi. Mais ba léegi moom waxul li mu am de. Ñeneen ñi ñu nommé ñëpp, kenn waxu ci lu mu am. Même buur Sall mu ñuy wax Macky Sall, buur Sall moom buur la, man jàpp naa ne buur la, moom buur dëgg la, ni mu ko bëggee, ni mu ko xalaatee, ni mu ko yëgee, te noonu lay amee ci lépp nag. Kon moom ci man moom it sa waroon na def déclaration de patrimoine. Dañ ko nommé deuxième kii ci 2019 bi, kon ba léegi moom déclaré wul, du waxaat li mu amoon nag fi mu ci toll. Ñii ñu nommé tamit, ñii tëj ñoom Pape Malick Ndour ak yooyu, nañ wax seen déclaration de patrimoine, wane ne lii lañ am, bu ñuy génn ñu xam ne ni kenn lekku ci dërëm, sàccuñ dara, defuñu dara. Mais moom Amadou Ba waxul déclaration de patrimoine li mu am, lu dul nekk ci rajo yi di ne moom li mu yaakaar ak li ñu bëgg mooy waa ji dina am troisième candidature. Te troisième candidature ci man, bu dee éthique maye na ko, moral maye na ko, ba nga wax àdduna yëpp di dégg. Comme ni ñu ko waxee woon, dinañ ma séntu fépp ba mu nekk ci troisième mandat. Constitution bi maa ko voté lu, kon débat bi clos na. Léegi nag bu ñu ñaatee ñëw en arrière, ñoom ñëpp kenn ku nekk di ngëf nga fi ne pour troisième mandat, parce que xam nañ ne bu fi waa ji jógee moom politiquement suulu nañ. Amadou Ba nag moom peut-être li ñuy wax ne li mu yaakaar ak li mu bëgg mooy jàppale président Macky Sall. C'est vrai, c'est normal, mais aussi tamit nañ seet ne li nga xam ne mooy dalal réew mi, mooy indi jàmm ci réew mi, comme li ñu ne jàmm moo gën troisième mandat. Ci man loolu moo am importance. Te tamit liñ fiy nar a gis muy safaan, parce que ku waxal Yàlla rek, ñoom li ñu bëgg a imposer wala li ñu bëgg a def ci dëkk bi, nit ñi duñ ko nangu. Bëgg a forcer Macky Sall far force ne dina bokk, ba pare bëgg a éligible peut-être Sonko wala Karim wala Khalifa Sall. Léegi nag moom daal ñoom mooy waa ji daal moom mbër la boo xam ne man li may ne buur Sall mbër la moo xam ne ñemewul bëre, ñemewul bëre. Moom mooy seet ku ko neex mu bëreeg yow. Loolu fan la am? Boo ñemewul bëre da ngay tekki sa ngemb, te moom ci làmb ji bokkatu ci. Mbër yëpp dañuy bëree ku la neex. Yékini, Bombardier, Tyson, Balla Gaye, ñëpp dañoo seet nekk roi. Ba ñuy nekk roi dañoo bëri ñëpp ba daan ñëpp. Mais moom day seet mbër mu yemamaay rek boo xam ne yaakaar na ne mun na laa noggatu, mu ñëw bugg a bëree ak yow, te moom bokkatul ci làmb ji, na génn làmb ji, bàyyi ñi mën a bëre bëre. Comme moom ñemewul, na dem tekki ngemba. Man loolu laa jàpp. Bu ñemewul na moo tax peut-être ñuy indi gàllankoor wala yii nga xam ne ñëpp a ngi xam ne lii raam ci ñag bi la jëm, mooy pour indi éligibilité candidat wu président Ousmane Sonko. Te bu ñu sonn nag, duñ leen ko nangul de.
D'accord.
Ah, duñ leen ko nangul.
Mais ci loolu, parce que boo xoolee sànq yaa ngi koy wax, ñoom dégagé nañ lu toll ci 90 millions pour campagne bi.
Waaw.
Malick, Papa Malick Ndour moom mooy ministre de la jeunesse, n'est-ce pas? Tey jii nii dañ ko doon xaar ci peut-être xëy ndaw ñi. Mais bu ñu ko gisee muy yëkkati ay 2000 francs, 3000 di ko jox ndaw ñi, bëgg leen wàccee ci mbedd mi, est-ce que loolu amul ci benn côté, parce que lajjite mën nañ ko wax ci li ñu ko doon xaare pour que mu créer des emplois, parce que ndaw ñi ku ne xam na ni liggéey manqué na comme.
Waaw, looloo tax ñuy ne booy wutal napp da nga koy wutal, maanaam nappkat da nga koy wutal li muy nappee, moo gën nga koy yëkkati ay 2000, 3000. Moom kon wane ne loolu rek mooy wane ne faay am na, parce que ki nga xam ne yow dañ la jox jeunesse bi wala nga jiite jeunesse bi pour wutal leen emploi, ak te gis nga temps yi rek ñu ngi wax ci kii clandestin yi ci sénégalais, xam presque plus de 50 sénégalais yoo xam ne kiyaat nañ leen, dee nañ ci Méditerranée bi. Ma jàpp ne moom loolu moo doon xalaatam bu ñu ko tegee ministre de la jeunesse. Jeunesse mooy nan ngay suqalee jeunesse bi, mais jeunesse bi yëpp nag dañoo woon leen, dañ leen woon ginnaaw. Kon Pape Malick Ndour, man jàpp naa ne du modèle. Modèle mooy koo xam ne da ngay won ndaw yi fi ma jëm ak fi ma bëgg ñu dem boo jiitee ndaw yi. Mais lii ñuy gis nii di jéem a jënd xale yi wala di leen may jox ay 2000 ak 3000, ku ko nangu nag nit moom lu ñu teg, lu ñu ko teg mu nangu ko rek dagan na. Mais tamit bu ñu fàtte ne nit ñi dañoo sonn. Ku mosul ku maanaam ku mënul téye 2000 francs 2 fan, 3 fan, 4 fan, nga mun ko jox 2000 wala 5000, naka ñëwal sol sa t-shirt rek, bu paree nga ñu delloowaat la, jox la sandwich quand même, ak dëkk bu métti bi da nga koy nangu. Mais nag li fi jaar rek wane ne xale yi gëmmuñ, nelawuñ. Bu ñu demee ci élection, dinañ jël li ñu war a jël, dinañ jël seen wërsëg. Bu ñu demee ci urne yi def la différence. Kon nag jël leen, bu ngeen demee ci urne yi def la différence. Te ñoom différence bi mooy ñoom bokkuñ moom, bu ñu sonn bokkuñ.
Munuñ bokk ah.
Mënuñoo bokk.
Non, mënuñu bokk nag moom, mënuñu bokk de.
Ak li ñuy dajale fan yii yëpp ci mbooloo.
Waaw, parce que mooy seen 2 millions yi ñu doon wax rek li
Parce que Amadou Ba nee na instant bi ñoom ñu yore majorité, boo gisee li ñu dajale lépp lépp.
Waaw, nax sa bopp la, nax sa bopp way, loolu moom nax sa bopp la rek. Waaw, moom bu liy wane ne nax boppam la moom, balaa mooy kii bi jeex, mooy bu dee yéen ñi fa nekkoon journaliste yi. Ndax ña fa toog, ña fa ñañ mobiliser woon ñëpp déglu nañ discours am. Bu dee ñoom moom moo leen taxoon jóg wala ñoom ñoo leen taxoon jóg, ñëpp toogaatuñ ba mu jeex. Kon mooy wane ne nit ñi loolu taxu leen woon jóg. Nit li la jaral ba mu tax jóg, wax dëgg Yàlla, da ngay dem fekke ko ba mu jeex, comme Ousmane Sonko. Bi muy jeexal discours am sax nanguñu woon moom bu bàyyi, te ña fa demoon ñëpp déggoo benn bruit. La fa nekkoon sax muy mbuus wala lépp lépp la ñu for, nettoyé ko lépp impact. Loolu defe naa ne yéen journalistes yi fii la leen fekk par rapport ak ñoom. Ay yàqate chaise, ay xuloo, xeex, gisoo sax ñu sànnante ay chaise ak ay doj ak pour wane ne ñoom seen bopp sax gëmuñ li ñu doon. Parce que bu dee ñoom ñëpp dañu war a am benn force. Seen force boobu dañ ko war a wone ci discipline, dañ ko war a wone ci dal, ci ngor. Mais peut-être xeex, xuccoo ak xeex moo fa am. Ci dégg naa ci ñaari kilifa yoo xam ne seen ay militants ñoo doon xeex. Ñun de vraiment kenn xeexu fa, kenn xuloowu fa, lu dul Sonko sunu président. Loolu rek nga doon
Est-ce que du mbir yee tàngoon rek moo tax xam naa.
Waaw, lu muy tàng, non, c'est-à-dire jubóo bi moo fa nekkul. Li ñuy bëgg, maanaam li ñuy bëgg a
Mais loolu tamit xëy na yàgg na ci mbooloo ah.
Non, waa léegi lu tax suñu mbooloo amu ko ñun?
Ah.
Ñun lu tax suñu mbooloo amu ko?
Waaw.
Nañ wax ne dëgg, sunu mbooloo lu tax amu ko? Pourtant nit ñi dañoo jóge ci région bu nekk, ñuy jóge biir Dakar, ñuy jóge ci commune yi. Pourquoi ñun ñu ñëw rek ànd ak dal, ànd ak yar, kenn du kii? Ba am na sax ñoo xam ne seen portable dafa réer mu feeñ. Am na ñoo xam ne seen portable dafa réer mu feeñ. Nga teg ne mbooloo mais di xeex ak di xuloo, bu fa portable réeroon dina feeñ. Nañ waxante dëgg. Mais ñun amul kenn koo xam ne ni am nga fa benn jafe-jafe ci kii yu président bi, ci sunu mobilisation bi amul benn jafe-jafe. Kon foofu rek wone ne sénégalais yi, wax dëgg Yàlla, ñun lañ gën a jox bopp. Loolu moom moo am. Ku waxal Yàlla rek nag, waxuma nag loo xam ne peut-être far-far la wala du question far, parce que li ñu gis, li ne fàng kenn dina ko jeex, kenn du ko jeex, li ne fàng kenn du ko jeex. Te ma jàpp ne bu ñu sonn, waa ji daal li may wax moom la Yàlla nàkkal instant bi, ku yebu rek nangu li ko Yàlla def.
Waaw, mais xam nga tamit, parce que boo xoolee ñi ëpp ci ñu topp président Ousmane Sonko ay ndaw lañu. Te gis nga ministre de l'Intérieur Antoine Diome mu jël na dogal dàq maanaam bindu bi ndaw ñu waroon a bindu ci liste électorale bu jëmmi jamono, xamuñu kañ la ko war a jàppat. Est-ce que jàppoon ni loolu tamit bu ngeen bëggee sukkandiku ci yéen ndaw ñi, alors que ndaw ñi liñ fi ñu war a bindu ji dàq nañu ko te binduwuñu, loolu mënu leen.
Te loolu nag mooy le malheur ci Sénégal, parce que Buur Sall moom mooy seet ku war a voter ak ku warut a voter, ku war a bokk ak ki warut a bokk. Fii lañ gis moom bi mu ñëwee changer carte d'identité yi rek, coow pare ci. Du dëgg? Ñaari carte d'identité, bii pour vote la, bii pour nanga. Ablaye Wade defoon ko ci, ñuy ne kii Ousmane Ndaw ak Ousmane Ngom. Moom mu ñëw changer ko, jël ci sunu carte d'identité yi, seet ñëpp, jeunesse bi yëpp, mu bind leen non inscrit. Ba sénégalais yi bëri na ñoo xam ne bëggoon nañ tànn te tànneef seen wareef la. Ku nekk nationalité sénégalais, mais am nga droit voter ku la koo sentir. Nga ne déedéet, ñii ñooy voter, ñee duñu voter. Ñu dem ba tey jii nii, moo tax même politiciens yi, muy ñun politiciens yi, wax dëgg Yàlla nag, opposition bi, lii Antoine Diome waroon nañ ci taxaw nag wax, parce que nag lu toll ni calendrier électoral, ñu war ko respecter lépp à la norme. Ñu war a joxe décret, joxe wuñ décret, mu toog ba léegi di ne dañ koy ajaat ak dañ, c'est-à-dire xoolal yabaate boobu noonu, ba dañuy jàpp ne comme ñoom dafa mel ne mbir mi seen moomeel la. Ñoom daal, comme li ma wax, waa ji daal neexul ba neexul, buur daal buur Sàll la quoi. Moom daal, moom mi daal réew mi moom defe naa ne moo ko moom, moo ko yilif, lu ko neex ak ni mu ko demee bañ nga sax ñëpp loolu lañ ko wax, gardien de constitution. Kon nag moo war a, ñoom ñoo war a gën a njëkk a respecter constitution bi. Loolu mooy tax ëllëg loo def ci nit sax ñu mën a revendiquer. Moo tax da ngay jox cër sa bopp, jox cër ñi nga jiitee pour ñun ñu mën la jox cër. Te loolu tamit moo gën a yennu maanaa daal. Mais boo joxul nit ñi cër, est-ce que nit ñi dinañ la jox cër? Mooy constitution bi nañ ko respecter. Te nag opposition bi tamit nañ def benn bloc nag pour wax ak ñii face nag, ñu teg lépp ci yoon. Parce que nag li ñu gis nii, ah, dalul xelan, parce que élection yi ñu war a jëm, ñu war a def kii boobu léegi inscription amagul. Waa ji ñemewugul sax ba wax li mu ne woon. Waa ji ci boppam muy Buur Sàll ragal na sax wax candidat la. Day yónni ay sukkam, ñoom ñooy dem di ne non, candidat la ki. Moom mi en personne ñemewul wax. 2019 lu mu bon bon, avant les élections, avant un an, ñëpp xam nañ ne candidat la. Mais moom ba léegi Amul kenn moom en personne. mu ne
Mais premier ministre wax na de, boo xoolee 2019, premier ministre bu ñu moo ni woon juróomi nit ñooy nekk candidat, gis nañu looloo am.
Kon loolu am.
Waaw, léegi premier ministre bi lu mu wax nii, jàppoon tamit loolu moom moo naar am.
Waaw, mooy niñ ko bëggee, parce que moom jàpp na ne moom moom réew mi. Ñoom loolu la jàpp, moom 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 réew mi, moom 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 sénégalais, moom moom Buur Sall, moom moom sénégalais, moom loolu la jàpp. Amadou Ba tamit, comme li ngay wax rek, moom il fallait mu def peut-être lu koy mën a jàppale pour mën a consolider kii yam rek, postam moom moo ko yitteel. Mais man li ma di jàpp, Amadou Ba ci boppam na def déclaration de patrimoine ba pare door a wax quoi que ce soit. Loolu defe naa ne si mooy norme yi ka. Mais lii ñu bëgg a def comme Ismaïla Madior Fall bi ma déggee muy wax ci 2 millions, bu ñu ko amee rek mooy wane ne loi bi, maanaam mbir mi du constitution, mbiru politique la. Un homme nga xam ne yow yaa yor justice, yow yaay jiite justice, justice mooy yoon, nga taxaw publiquement ne lii du mbiru justice, lii mbiru nu mu tuddati, mbiru kii la, nu mu tuddati, waay militant. Dina bu ñu amee 2 millions rek, ñun dafa mel ni seen ginnaaw bandaak. 2 millions yooyu taxul dara de. Bu ñu fàtte ne li ñu bëgg a def, man ak li ñu jàpp, man xam naa ne munta sotti te munta nekk, te buñ ñu sonal nag.
Est-ce que 2 millions yi, est-ce que li mu ci jublu mooy Sénégalais yi? Parce que Sénégalais yi, buñ bu 2 millions de personnes xam quand même buñ d'accord ci mu posé waat soo ci loolu la ñuy.
Nan la ñuy d'accord ci carte 100 francs?
Waaw.
Carte 100 francs di d'accord.
Ku jënd carte kay xanaa.
Déedéet, déedéet, non, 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 ñun Pastef wala militant Pastef, carte bi 1000 francs lañ koy jëndee. Te kenn du jëndal kenn. Kenn du jëndal kenn. Nañ ma wax kenn koo xam ne nga xam ne leader nga ci biir Pastef nga dem jëndal nit. Man du ma jëndal sama yaay, du ma jëndal sama doom. Kenn ku nekk yaay jëndal sa bopp carte 1000 Non, bien sûr.
Loolu ay loi la yu ngeen teg ci.
Bu doon lool, début bi am na ñoo xam ne comme politiciens yi ñuy def, dañ doon wax ne yow comme Diagne am nga nit ñu la bëgg wala nangam, jëlal 10 000 wala 15 000 wala 20 000 wala 100 000, yaa xam nga jëndal nit ay carte. Biñ ko waxee suñu administrateur mu ne non, non, loolu amul. Kenn ku nekk na jëndal boppam kartam, parce que li nga jëndal sa bopp dalay leer na ne yaa sa ñaq nga ko defee, kenn imposé wu la. Li nga imposé nag boo ko deful au moins suba.
Kon loolu moom mbir Pastef.
Voilà, ku jënd carte, yaa ko jëndal sa 1000 francs, kenn du jëndal kenn.
D'accord.
Yaa joxe sa carte d'identité ne pare naa, d'accord naa, nga jënd sa carte bopp, sa carte militant. Bokk la ki nga xam ne nee nañ 100 francs. 100 francs yooyu benn kii rek mooy jël, comme moom Ismaïla wala ñoom ñooñu, ñoom Farba, ñoom ñooy jël rek presque des millions jëndee ko ay nit, jël seen récupérer carte d'identité. Gis nga képp kuñ ne jox ñu sa carte d'identité, parce que dañuy nu mu traité, dañ leen di jox ay bourse ak ay nangam pour naxaate la. Képp kuñ jël sa carte d'identité pour mun la inscrire ci 2 millions de cartes yi lay yoon. Li ñu bëgg, 2 millions yi ñu bëgg pour noonu la, mais nekkul pour nga jël sa coobare bopp dem jëndal sa carte 1000 francs, sa carte 100 francs. Boo ko weddee, yéen journalistes yi, def leen enquête, def leen enquête ci réew mi wala def leen enquête ci trottoir yi. Ñi am carte APR nga xam ne dañoo joxe seen carte d'identité ci propre gré ne jënd naa carte APR 100 francs. 100 francs li muy néew néew, boo ne benn doonee ñaar ñu ko jëndal seen bopp, ñëpp dañ leen koy jëndal. Loolu nag mooy de 2 millions. Loolu du 2 millions de. 2 millions mooy ku jëndal boppam comme ñun ni ñuy def, nga xam ne yaay jëndal sa bopp sa carte, nekk un vrai militant.
Nekk un vrai
Am nag sañ-sañ nag ci parti bi, parce que nag da ngaa jënd sa carte, kenn jëndalu la ko. Xam nga kooku au moins di nga am, tu as un mot à dire. Yaa am jënd sa carte, kenn jëndalu la ko. Voilà, booy joxe sa xaalis kenn jox forcé wu la. Même xaalis yi ñu joxe, da nga gis kenn ku passé forcé ku Ousmane Sonko ne la joxeel, dañ ne ibbi cagnotte wa nu mu tuddati, don de soi, ku nekk génnee xaalisam teg ci table bi, ñiy joxe bañ presque ñu dajale plus de 330 et quelques millions. Kenn ku nekk mooy joxe li mu sentir ak li mu bëgg. Loolu nag mënul bokk ak ñi nga xam ne dañuy jël xaalisu réew mi di ko jëndee ay nit ak yooyu. Ñun jënduñ kenn.
D'accord, ci boobu lay jamono ngeen di def dajale bay def ay nemmeeku tour. Gis nga dossier Prodac bi nga xam ne jamono jii nii.